Wa baadu maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Noo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu borom mi ñu xéewale ñu fekkewaat weer wu tedd wi, di ñaan suñu borom lépp loo xamee ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko ci barkeb Serigne Touba, may ñu ak mucc. Balaa bii nga xamee ne dafa nekk ci réew mi, suñu borom jeexal ko tàkk, musal ci bépp jullit. Di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu ziyaar ak kàddu yu ndokkeel, di ko jëmale ci képp koo xamee ne yaa ngi ñu seetaan, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko te ànd ko ak ñoom. Di ziyaar mbokk jullit ñëpp rek, rawatina taalibe yëpp. Soxna Maymuna moom jàpp naa ne ku neex a leeral ay mbiram la, ndax doy na sëkk rek ñu ne doomu Serigne Touba la, loolu doy na sëkk. Waaye itam dañ koo waajal ci askanam wu jigéen, ndax soxna Xari Silla mi waajuram, sëñ Mandumbe Maar Silla mooy maamam. Sëñ Mandumbe Maar Silla moomee ku ne xam na digganteem ak Momar Anta Saly. Bi fi Mamor jógee, moom moo ko taxaw ci ndigalul Serigne Touba. Kon ay mbokkam yi jigéen itam niti xam-xam lan, niti alxuraan lan, nit ñoo xamee ne lislaam dafa yàgg ci ñoom. Bi mu soqi ko ci ñaari waajur yu tedd yooyee, dañ ko waajal fi ñu ko war a jaarale fépp, ñu jaarale ko fa. Mu jàng alquran ba wattu ko ci mbokkam di sëriñ Alxasan Jaxate, di rakk sëñ Amsatu Jaxate, moo ko jàngal alquran. Bi mu ko jàngee ba pare itam, ñu waajal ko ci yar yarub diine, waajal ko ci def ci moom pas-pas bu dëgër, waaye itam toqi ay cëram ci jaamu Yàlla, waaye itam def ci moom jikko yu rafet, ba mën noon a wax ne al insaanul kaamil, mën na wax ne nekkoon na ko. Ndax bi mu jàngee alxuraan ba pare, Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko jàngal xam-xam, moo ko jàngal xam-xam, jàng ci moom lépp loo xamee ne aju na ci xam-xamu sharia, rawatina xam-xamu fiq. Bi mu jógee ci moom, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko tarbiya, moo ko tarbiya, def ci moom jikkoy rafet, toqi ko ci jaamu Yàlla. Te loolu xasida gi mu def di fa leeral jaar ay jaar-jaaram ak ndénkaane yoo xamee ne Cheikh Mouhamadul Moustapha daan na ko dénk, yooyu yëpp leeral na ko ci xasida googu nga xam ne bind na ko. Bokk na ci la muy wax ne Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis buur Yàlla, amal ngor ak jom, fonk jaamu Yàlla, seexlul bidaa, roy sunna mooy la yell. Kon li ko Cheikh Mouhamad Moustapha yare mooy jaamu Yàlla. Te ku ne xam na ne jaamu Yàlla mooy li nga xamee ne moo tax suñ boroom andi ñu ci àdduna, waaye moo tax mu bàyyi ñu fi, ndax moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yonent yi suñ boroom yónni yépp ak téere yi mu wàcc yépp, li ko waral mooy woo nit ñi ci jaamu Yàlla, woo nit ñi ci jaamu Yàlla. Xam.
Qaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilahin gayruhu. Bépp yonent la mu woo aw xeetam mooy ñi jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale kenn, wéetal ko. Mi ngi dellu waxaat ci Alxuraan na: wa ma arsalna min rasulin, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Nee na yónniwuma benn yonent ci yonent yi la jiitu lu dul wéetal suñu Borom, lu dul nit ñi wéetal suñu Borom, xam ne Yàlla moo sàkk lépp, ku dul Yàlla rek ab jaamam nga, jaamu ko moom dong, sellal suñu pas-pas. Kon soxna si ci loolu la ko ay waajuram wala Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne moo taxaw taxawaayu waajuram, ndax li mu fi fekkanteeg Serigne Touba yàggut. Mën noon wax ne ndax mi ngi gane àdduna 1925 ci Njaareem, nga xam ne kon mën noon wax ne 2 at ci la fekkanteeg Serigne Touba. Kon lépp loo xamee ne defal nañ ko ko, ay magam yu tedd ya ñoo ko ko defal, di Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon ci gàttal loolu lu tuuti la ci dundu soxna si nga xamee ne mën nañ cee wax lu gën a gudd. Yoon wi moom dafa nekk yoonu ndigal, ba mën noon a wax sax lislaam ci jëmmam mooy yoonu ndigal la, ndax jëf ba la ñu ko nangu ñaar da ciy daje. Danga koy defee ne ko suñ Borom santaane, ba ca topp danga koy def ngir jëmmi suñ Borom donc. Moo tax suñ Borom wax ci Alxuraan na: tabaaraka alladi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nee na maa ngi bàkk di tagg buur bi nga xamee ne moo sàkk dund ak dee. Ana li tax mu sàkk ko? Ngir nattu leen, bëgg xam kan moo ci gën a rafet ay jëf. Jëf ju rafet nag, loolu mooy jëf ju rafet. Jëf ju rafet, balaa ñu ko tuddee ne jëf ji dafa rafet, ñaar da ciy daje. Danga koy defe ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, waaye itam danga koy def ngir jëmmi suñ Borom dong. Ci loolu la soxna si toqi njaboot gi. Ci loolu la soxna si toqi njaboot gi. Moo tax bis bi saa buy dëgmal, Sëriñ Mouhamadul Mahfous ak njabootu soxna May yépp dañuy dem ca ko fa nekkal Sëriñ Touba, laaj ko ci ndigal. Lu mu leen ci jox ñu woyal ko. Moo tax bi weer wi teroo, Cheikh Mouhamadul Mahfous jokkook Sëriñ Muntaxa, laaj ko ci ndigal, mu yeesal ndigal yi. Waaye ku ne xam na ne fi jamono toll foofu, ku ne xam na ko, muy jàngoro ji nga xamee ne, wala épidémie bi nga xamee ne dafa lëmbe réew mi, lëmbe àdduna bépp. Ñu ngi ñaan suñ Borom jeexal ko tàkk te musal ci bépp jullit. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaxa joxe ndigal ne njàngum Alquran mi nan ko defe nan ko daan defe, nan ko gën a fonk, def ko nan ko daan defe. Taxawaay biñ ci daan taxaw itam, naka jekk nan yokk taxawaay boobe. Te buñ àggee ca bis ba, ñi defar ay bernde nan ko daan defe, yóbbu ko ci daaray Alxuraan yi, yóbbu ko ci daaray kaamil yi, yóbbu ko ci jàkka yi, te moytu ndaje mi, ndax jamono ji laaju ko. Noonu la ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa santaane. Cheikh Mouhamadul Mahfous itam ak njabootu soxna May gépp, noonu lañ fas yéene wéyale ndigal loole. Moo tax muy jox ndigal taalibe yépp, moo xam ñu nekk Touba la, wala ñu nekk Daarul Muxti, wala ñu nekk Daarul Wahab, wala ñu nekk Ndakaaru. Mi ngi leen di xamal ne daal ku nekk fa nga nekk na nga ko fa màggale. Waaw, na nga ko fa màggale. Loo man ci jàng Alquran ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane nga def ko.
Ba ñuy àgg ca bis ba. Bu bis ba ñëwee itam, luñ ci mën a yokk ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi, ñi def ko. Ku nekk nag màggale ko fa nga nekk, kenn bañ a jug di ñëw Touba. Ñi nekk Touba itam, ku ci nekk màggale ko sa ci kër gi nga nekk, ndax noonu la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha santaane. Te ku ne xam na ne njàngum alxuraan mi, dëgg la, baax na lool, waaye rawatina jamono ji ñu nekk, ndax ku ne xam na ne jamonoy alxuraan la nekk, muy weeru koor, weer wi nga xamee ne ci la suñ boroom wàcce alxuraan. Waaye itam jàngoro ji nga xamee ne moo soppi doxin, sunu doxin, soppi ci jamono ji lu bare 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 bare, barkeb alxuraan mën na ko fay jële. Loolu moo tax ñaare Cheikh Mouhamadou Mountakha sax ci saabu ñaare xew-xew amee day santaane ci jumaa yeeg jàkka yi ñi fay jàng alxuraan. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb alxuraan boobee suñ boroom jeexal fi jàngoor ji tàkk rek, te lépp loo xamee ne def nañ ko ci njàng meeg jaamu Yàlla yeeg yépp, suñ boroom nangu ko, jotale ko soxna Maymunatu Mbàkke ak waajur mu tedd wa Cheikhul Xadim. Ama lu jëm ci ngëneelul bis bi it, loolu moom alxuraanul karim moo ñu koy wax, ndax moo ne, moo wax ne: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayru min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu wa ruux fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'il fajr." Kon ngëneelul laylatul qadr, alxuraan ci jëmmam moo ko leeral, moo ne moo gën 1000 weer. 1000 weer boo koy lim ci ay at, mën na 80 at ak lu topp. Ngëneel loola nag mën noona wax ne li tax guddi gi am ko mooy li ci alxuraan wàcc, ndax alxuraan mooy waxi suñ boroom ji nga xamee ne lépp lum lënkaloo rek dana la jox ngëneel. Moo tax bi mu wàccee ci weeru koor, weeru koor wi gën weer yépp. Waaye bi mu wàccee ci guddig laylatul xadr, guddig laylatul xadr gën ci guddi yépp. Waaye itam bi mu wàccee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ci la gën ci yonent yépp. Jibril mi ko wàcce itam moo gën ci malaayka yi. Kon alxuraan moo demee noonu. Moo tax bi soxna Maymunatu Mbàkke nammee liggéeyal waajuram Cheikhul Xadim, ndax ku ne xam na ne Serigne Touba pas-pas ak topp ak gëm moo ci tax a jariñu, ndax lim yore alal Yàlla la, dafa donn yonent yi, dafa donn yonent yi. Suñ boroom mi ngi wax ci alxuraan ne: "Inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hada nabi wallazina amanu." Nee na ñi gën a yey ci sun maam Ibrahima du yahud yi, du nasaraan yi, waaye ñi ko topp ñoo ci gën a yey, ak yonent bi moo ci gën a yey, ak jullit ñi. Ndax booba la juif yi di puukareewu wane ne ñoo gën a jege Seydina Ibrahim. Yàlla tontu leen ne leen ki gën a topp lislaam, ki nekk ci lislaam moo gën a jege Seydina Ibrahim, ndax yonent yépp mission bi leen fi andi woon mooy lislaam. Ñoom ñëpp ci lislaam lañ doon woote, ci jaamu Yàlla lañ doon woote, ci wéetal suñ borom lañ doon woote. Kon yoon woowu ñu do xàlloon, ku ca nekk rek yaa leen gën a jege. Moo tax soxna si loolu la xamoon bi mu namee liggéeyal soxna Cheikhul Khadim, xam na ne Serigne Touba amul dara lu dul alxuraan, mu ne naa ko liggéeyal ci alxuraan. Serigne Touba alxuraan moo nekkoon léppam. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Nee na sama alal Sama alal mooy alquran, mooy alquran ak sunna ak xadis, waaye ak i ay teggin wala littérature, al adab, mooy xam-xam rek. Nee na du dajale wurus wala xaalis. Kon alquran moo nekkoon alalu Sëriñ Tuubaa. Nee na qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidq. Nee na jàng alquran mooy sama alal, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Nee na maqaama bi ma am te mooy maqaama siddiqiya, ci alquran laa ko amee. Te buñ delloo ci téereb Sëñ Basiru, nee na maqaama siddiqiya, ndax Abu Bakar Siddiq moom la amoon, waaye nee na bu dul nubuwa rek maqaam boobu moo la féete kaw. Te ci alquran la ko Sëriñ Tuubaa amee. Nee na lim yowmal qiyaam itam lam fay yóbbaale, lam fay denc mooy Yàlla ak yonent bi ak alquran. Xabatu rabbi wa rasula wal kitaab mustaghniyan anil xisaabi bi thawaab. Nee na ñooñu laa fa yóbbaale, Yàlla ak yonent bi ak alquran. Nee na ma kenn du ma xisaab. Nee na itam lim fi bàyyi wala liñ koy donn la cay sax mooy liggéeyal alquran ak liggéeyal sunna. Bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Waaw, ndoona lim fi bàyyi la cay sax mooy alquran ak sunna. Kon loolu la soxna si xamoon ba tax mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran ak ci weeru koor ak ci guddik laylatul qadr. Daan ci wàcce ay alxuraan yu baree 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 bari, te lépp moo ko daan def addi Sëriñ Tuuba. Waaye itam daan ci def ay berne di ko jox jàngkati alxuraan yi ak mbokk yi ak taalibe yi. Ni nga ko waxee, def na ko 1949 la ko wala 48 la ko njëkk a def, ba ni mu fi jógee ci 1999, nga xam ne def na ko loolu toll ak 50 at, 50 at. Bi mu fi jógee itam, ñi mu fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, yanu nan yan ba yanun wu rafet ba fi mu ko yemale woon ñu yokk ko ba lépp lu ci soxna si daan def rek, yaakaar naa ful nañ ko. Kon ñoom it, soxna Bali mi nga xamee ne bi mu fi jógee yàggut, ñu ngi koy jooy te noppeegun. Yàlla na ko suñ borom yokk yërmande, yokk ko njéggal, te nangu jëfam yépp rek, sàmm njaboot gi. Njaboot gi fi des itam, suñ borom teg ci ñoom loxo ci njiital Sëriñ Mouhamadou Mahfouz. Ñu ñaan suñ borom yàggal ko fi baax, yàggal fi njaboot gi yépp ba ñu àggale yéene yépp ci barke Sëriñ Touba.
Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma.